Asalaamaaleykum. Xibaar yi, FMI dana càmbar lu tënku ci coowal xaalis ci Sénégal ak itam dette cachée yeeg yu mel noonu la. Dinañ ci dellu soit ci biir xibaar yi. Dinañ wax ci xibaar itam CNRA mi dànkaafu ci njàlbéen jël ay motuwaay ngir fas yéene jéggi dayo gi am ci kàddu yi ñuy génne ci biir Sénégal, ñu jële fi loolu le. Lu mooy loolu itam dinañ wax ci FONGIP mi fas yéene dimbali doxalinu entrepreneuriat fële ca diwaanu Tambacounda. Xibaaru bitim réew dinañ ci dikk ak yéen. Li gën a fës mooy manifestation yi am ci Maroc. La ñu bëgg mooy wàcce gouvernement bi mel ni dafa lompoñ ci taxaw ci bëgg-bëgg askan wa. Xibaaru sport, Alamine Senghor la ñu ci àndal. Yéene kaay, Alaaji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Tey ci aljuma ji dinañu càmbar dossier bu dette bu Sénégal, muy bor yi nga xam ne Sénégal amee na ko. Conseil d'administration bu Fonds monétaire international ñu ngi dinañ amal tey ci àjjuma ji 3 fan ci weeru octobre benn réunion ngir examiner boobu le dossier nga xamante ni bii bari na lool coow. Ñu ngi def annonce boobu, waa FMI xamle ko ci benn point de presse boo xam doon nañu ko amal, gën a insister waat ci li gën a doon essentiel mooy xool bor yooyee nan la demee, nu ñu ko jëfandikoo, lu tax mu am coow ba ñu ci wax ay dettes yu nëbbook yu mel noonu le. Bu ñu noppee nag soog a becc lépp ci kanam assemblée annuelle bu FMI ak Banque mondiale nga xam ni jàpp nañ ko ci même mois bi ci octobre foofee ci Washington. Loole itam dafay am solo Sénégal daal di dellu soit rek ci leeral ci échéance yi nga xam ne amoon na ko ci atum 2023 te ñu enregistré ko, ak itam li nga xam ni feeñaat na ci ginnaaw bi. Mu doon ay ndaje kon yu ama am solo. CNRA daal dinay annoncé motuwaay yi nga xam ni dana ko jël ngir jàkkaarloo ak bépp doxalin boo xam ni méngoowul ak yoon ci péncum tasu xibaar. Du aw yet la ñu gàddu nag, waaye daañu joxe ay avertissement, muy dànkaafu. Muñ ca noppee nag, képp ku def ci biir métier mi doxalin wu mën na indi ay sikkim yu fasto ci dundinu askan wi, CNRA dana jëfandikoo kantanam ngir jubbanti ko ba yegg sax ci mën a nangu sa licence. Mamadou Omar Ndiaye moo ko jiitee ci micro Fatou Abdou Ndiaye.
Ak nañu teggin njiitu réew mi wala premier ministre wala képp koo xam ne sax xëy na xaawi nañu sutura nit ñi, wala ñu ngi yee fitna, wala ñu ngi yee maanaam ay di wax ay affaire waaso ak yooyu. Bu fekkee ne donc loolu continuer nga tegg yoon, may nañ la, ñun may nañ ñu sañ-sañ ñu aj émission bi. Bu fekkee ne tamit nag persiste nga, mën nañu sax retirer licence bi, ñu tëj télévision boobu wala ñu tëj rajo boobu. Dafa am ay yoon ak ay règlement ak ay sart yoo xam ne ñoom dañ ko war a topp, parce que ñun ñi nga xam ne ay régulateur, ñun dañ ñu fi teg, ñu ne ñu yéen a war a xool ba nga xam ne lépp li nga xam ne dafay jaar ci rajo yi ak ci télévision yi mu méngoo ak yoon. Ñu signé ak yéen ay sart, maanaam ay convention. Convention yooyu dañ leen ci wax lépp li nga xam ne yoon may na leen ko ak lépp li nga xam ne yoon tere na leen ko, lépp li nga xam ne tegginu na ak loo xam ne tegginuwul, lépp li nga xam ne aada nangu na ko.
Muy Mamadou Omar Ndiaye nekk njiital CNRA. Benn enveloppe bu toll ci 3 milliards ci francs CFA moom la FONGIP génne ngir dooleel doxalinu entrepreneuriat ca diwaanu Tambacounda. Man leen a jàppandalal ñu def ay investissement ci boobule gox ngir suqaliwaat ak itam taalaat koom-koom ga ci ay financement yu am solo yu ñu jagleel doxalinu boobule koom-koom. Samba Ardoba.
3 milliards suñu koppar doon na xaalis nag bu waa FONGIP génnee ngir gunge PME ak PMI ca Tambacounda. Boobule koppar war a it taxawu bépp porteur de projet bu nekk ca pôle est, jaare ko ci centre d'affaires oriental bi ñu inauguré ci aljuma ji. Abdoulaye Ndiassé xamle lu mel, secrétaire général bi doon jiite nag délégation FONGIP moo amal ay visite ca gouverneur bu gox ba Géej Diouf. Mooy sàkku nag si waa FONGIP ñuy wéyal jéego yu ni mel ngir gën a xamal seen kër gi askan wi. FONGIP tam teewoon na ca conseil départemental, ca mairie ba, ca chambre des métiers, ca chambre de commerce, ci imam ratib bu Tambacounda, waaye tam ca direction famille ak maison de la femme. Fépp nag fi ñu teew ñu wax leen yaakaar bi ñuy am si ñoom. Secrétaire général bi àddu it ci turu administrateur général bi, moo feddaliwaat nag taxawaayu FONGIP ngir déglu askan wi, waaye tam indi ay saafara ci seeni jafe-jafe.
Ñu ngi lay jaajëfal, Samba Ardoba. Ñu ngi ci mois d'octobre di weer bi ñu jagleel lu jëm ci wàllu xeex cancer. Loolu mooy li tax ñuy continuer def ay campagne de sensibilisation, di waxtaan ak nit ñi pour ñu continuer di jàllale message, day def ay dépistage ngir mucc ci wopp jooje di cancer wenn. Diary Kébé nekk directrice ONG Femmes et Enfants contre le cancer ak Khady Mohamed Dramé nekk entrepreneur, ñoo dellu soit expliquer seen taxawaay ci boobu la xeex ci micro Soxna Dramé.
Tey ñu ngi fii di def lancement Octobre Rose. Si kaw loolu, ñu ngi def benn levée de fonds boo xam ne ñu ngi ko tuddee un camion pour dépister le Sénégal. Camion boobu, lum ñuy jëriñ mooy dafay am l'hôpital la bu ndaw bu nekk ci oto bu ñuy jël dem fu gox gën a soree, sensibiliser jigéen ñi, dépister leen, won leen ne leen canceru ween, canceru kanamu bututu njurukaay dafay ku ko faj da ngay wér. Sensibiliser leen, wax leen feebar bi nu muy ñëwee, ñu mën ko xam, ndax nee nañu fagaru moo gën faju. Kon nag si loolu ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo suñu kilifa diine yi, xalif généraux yi, ñu ngi leen di lancer appel ñu ñëw jàppale ñu si baatin ak si zahir. Ñu ngi woo suñu jiitu réew, le président de la République, ñu ngi woo madame la première dame Marie Khone Faye mi nga xam ne ba mu ñëwee ba léegi mi ngi jàpp si combat bi. Ñu ngi woo le premier ministre, ñu ngi woo le président de l'Assemblée nationale, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo sociétés yi, institutions yi, képp ku ñu mën a dimbali, sénégalais yi, bonne volonté yi, képp ku ñu mën a dimbali ba ñu am camion boobu, dinañ ko jël.
En tout cas ñu impliqué wu ñun ñëpp, parce que ñun ay ñunu neen la, ñun jigéen ñi, te feebar bi jombul kenn. Aussi di defaale un plaidoyer pour ce fameux camion boo xamante ne doon gëm naa ne ak lu mu mën ciy jar doonu lu ñu mën a jaaxal bu dee jug neen en toute solidarité, ñun ñëpp, jigéen, mag ak ndaw, wax ci suñu kàddu egg fu nekk, ñu mën a def appel vraiment au don.
Fan yi la weesu def nañu ay déguerpissement yu am solo ci njiital ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé ca diwaanu Colobane. Waaye dafa am nag ay étranger yu bokk ci ñañu déguerpir ca Colobane, dañoo dem fële ca côté Ngor ak Almadies, daal di fay loger ci ay terrain yoo xam dañu leen faa fekk, tabaxuñu leen, ñu occuper leen, di fa def def yu bon, yu salte, yu doy waar. Fa la ñuy demee wa nag am na sax jigéen ju fa am doom noona dung. Yooyu yëpp di ay xeetu menace ci ña fa dëkk, ba tax ñu dénoncé, sàkku kilifa yi ñu continuer seen activités yi am suivi ngir ñu mën leen a génne foofa ñu nekk. Reportage Khalifa Babacar Fall.
Fii ci Mamel ne ñu jële woon ci diwaanu Colobane, fa la ñu daal di def seeni ay dëkkuwaay. Loolee nag neexul benn yoon askan wa fa yeewoo. Ay mbaar yu ñu def ay dëkkuwaay ca pàkk bu ñu miiree, lépp luñ fa bëgg a def duñ ca xalaat benn yoon, ba tax na askan wa di ñaawlu lu ni mel.
Yàgg nañ fi lool. Waaw, am na benn jour sax dañoo ñëw ñu dàq leen, après ñu ñëwaat. Xam nga loolu moom c'est pas normal. Ñi étranger yoo xam ne xawma leen sax man. Waaw, fii laa ñu fekk sax, mais nii c'est pas normal. Ay agresseur rek, ay sàcc ak vagabond lépp ñu ngi ci biir.
Nekkin wu jaarul yoon di ay étranger, loole indi tiitaange ak ñàkkum kaaraange foofee ca Mamel, ba tax na askan wi di sàkku ngir ñu jóge fa.
Démb démb ay 4 heures du matin ku jigéen nekk fii di jur, billaahi. Deuxième laa nekk di ko xool, billaahi. Damaa yéemu. Ñu bari Colobane la ñuy jógee ñëw fii ay 4 heures du matin. Fii damay toog fii nii xool ba bët set, wallaahi, pour sécurité rek kese, wallaahi laa nii. Xoola banque bi, peut-être buñ guddi gi bu ñuy ñëw sax xoolal dugg ci biir. Loolu yëpp mën na nekk, mën na nekk. Ay góor lañ de, ay góor lañ ñoo fi nekk, billaahi. Suba teel ji dañuy dem, jigéen ñi dem taxawaalu ji.
Mbooloo bu takku bi ñu doon gannaaw ba ministère bi yor kaaraangay réew mi ak biir réew mi daal di amalee ay déguerpissement, ñoom ñëpp di ay étranger, daal di nañuy tuuxu foofee ca Wakaam. Lu neexul askan wa fa yeewoo, ba tax na ñoom nag ña ngay daal di sàkku ay ndogal jib ca ngir quartier boobee mën a nekk ci jàmm.
Georges Faye mooy gouverneur bu Thiès, mooy jiite benn CRD bu ñu doon amal ci diwaanu Thiès ngir waajal ubbite l'école yi. La ñu bëgg mooy ubbite jàng tey, waaye day jaadu ñu def bilan wu daaw bi balaa ñu egg ci ubbi école ren bi, ngir mën a xool li dëngoon ñu jubbanti ko ba ñu dugg ci année scolaire bu taxook mucc tel ayib. Georges Faye, ñu teewlu ko ci micro Adja Aminata Faye.
Ay matuwaay yoo xam ne jël nañ ko, li ci mel ni SONAGED, service d'hygiène ak sapeur, ñoom taxaw nañ temm pour nettoyer école yëpp, xool école yoo xam ne dañoo nekk ci ndox, ñu xool nan lañ koy def ba mu nga xamante ne élèves yi bu ñu demee ci rentrée bi duñ fa fekk yenn situation yi. Donc loolu mu di une étape, mais am na travail de sensibilisation boo xamante ne tamit IA ak IEF yi war nañ ko def ci dogal yoo xamante ne bàyyeekoo na ci ministre de l'Éducation nationale. Li ci mel ni ci wàllum téléphone portable yi, wax nañ ne ministre bi note bi mu génnee dinañ ko gën a leeral ci bopp ñenn ñi, parce que xëy na dafa xaw a lëndëm. Dinañ ci waxtaan ñun ñëpp ak wàllum état civil bi, xale yoo xamante ne bu ñu juddoo kenn du leen déclaré. Ma waxaat rek ne loolu day lor doomu aadama bu mu munti doon.
Te xale dafa bokk ci ay àkkam loo xam ne ñun dañ ko ameel en tant que waajur, mooy ñuy déclarer ko. Xale boo xamante ne tamit déclarer wuñ ko, daanaka dañ koy xaw a lor, parce que bu demee ba yenn at yi day soxla ay kayitam, te bu boobaa dina sonn, fu ne dina fa dem pour mu mun ko am. Te loolu nag du loo xam ne jamono jii nii war na mën a ne. Seetlu nañ ne école Thiès yu bëri dañoo nekk ci marché bi, seen situation xaw na doy waar, mais ñu ngi xool ni nañ ñu ñuy def ba nga xamante ne élèves yi, jàngalekat yi ak ñëpp ñoo xam ne dañuy liggéey ci école dinañ mën a yegg ci école bi te duñ ci am yenn jafe-jafe yi. Daanaka ay weer a ngi nii ñu ngi xool ban solution moo gën a baax. Waxtaan nañ ci ak service technique yi ak collectivité territoriales yi pour ñu xool situation marché bi. Moo tax ñu ngi xool lépp lu ñu mën xamante ne dinañ def ba marché bi, ku ciy liggéey da nga ciy liggéey ci yoon, ba nga xamante ne lii di voie publique, l'occupation anarchique des voies publiques dootul exister ti. Dinañ ci def lépp lu ñu mën nag pour ku war a xëy 8 heures et embouteillage duñ la sonal ak yenn yu ci mel. Moo tax dinañ defaat benn réunion fii ak ay fan pour xool luñ ci mën ñu def ko. Yaakaar naa ne dinañ ci am ndam.
Fii ak une semaine ñu egg ci ubbitel l'école yi. École bi tudd El Hadji Omar Ndiaye ci diwaanu Casamance amal nañu benn ndaje ci njàppaleeg ambassadeur bu France. Ndaje mu am lu toll ci 4 fan ngir gën a dooleel école peek taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci éducation inclusive, muy école boo xam ni tabax nañ ko, waajal ko ba képp koo xam ni ndaw nga ak loo mën di dund ci situation handicapé nga wala déet, daañu la mën a dalloo, tàggat la ci école boobu. Ndaje mu am solo moomee nag def na ak yaakaar ak dal xel gu am solo ci ñi ko yittewoo, muy xëy ni ñi am ay doom yuy dund ak handicapé ak yu mel noonu. Ñu fekk ci Casamance Moussa Ndaw.
Daara ji suufe ji ñuy woowee El Hadj Omar Ndiaye te nekk ca Boucotte Ziguinchor mooy dalal ab atelier de formation boo xam ne bii ñu ngi ko jagleel jàngalekat yi ak waajur yu ndongo yi. Atelier boobu nag, li ko tax a jóg rek moom mooy jàppale ñooñu le ci lu jëm ci prise en charge psychosociale ci xale yi nga xam ne dañoo am laago. Muy nag tàggat boo xam ne ambassade de France moom moo ci def kopparam. Ki ñu xamal loolu mooy Sadibou Diédhiou, muy directeur école élémentaire El Hadj Omar Ndiaye.
Ambassade France bi ñu permettre ñu mën a def activité bi parce que dañ ko soxla woon. Dafa fekk ñoom seen représentante mosoon na fi jaar, gis ci lu ñu ne vraiment daf ci amoon contentement. Bu mu delluwee, mu ne ma il faudrait faire quelque chose par rapport à la prise en charge des enfants. Moo tax ci taxawaay boobu lañ nekkoon. Mu woo ñu, mu ne ñu defar ko TDR yi. Bañ ko envoyé, bon, il n'a même pas hésité de nous satisfaire. Maa ngi leen di ñaan ñu mën a bàyyi seen xel ci lu ñu nar a jàng, parce que day am impact ci lu ñuy def ci biir classe bi. Donc tamit danañ nekk un support ba nga xamante ne chaque fois mën nañ am lu ñuy conseiller les parents qui n'auront pas compris certaines choses biir voilà yar xale yi ci seen kër yi.
Suñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom lañ dénk éducation inclusive ci IEF bu Ziguinchor, di inspecteur Sarami Badji, tàggat boobule dinañ ko gën a fësal ci li nga xam ne mooy nu ñuy def ba xale yooyu mën a jàng comme seeni morom yi ñuy wax ne dara jotu leen.
Ci formation bi, ñun dañuy intervenir ci wàllu prise en charge pédagogique xale yi ci biir classe bi, maanaam jàngalekat bi nan lay def ba mën a jàngal xale bi nga xam ne mu ngi ci biir classe am te mu ngi am laago, parce que xale boobu du moom moo tànn mel ni mu mel, Yàlla moo def loolu. Maintenant xale boobu am na droit boo xam ne malgré dafa feebar, mais am na droit boo xam ne ba léegi droit baa ngi fi, maanaam droit à une éducation. Donc droit boobu lañ ko bëgg a may opportunité pour mu jouir ci droit boobu, mooy droit à l'éducation.
Bu weesoo xale yi nga xam ne dañoo tëx, école El Hadj Omar Ndiaye day dalal xale yoo xam ne ay déficients intellectuels lañ, waaye tamit ñuy wax ay autiste ak ay trisomique. Ba looloo waral waajuru xale bi di ñaan nguurug Sénégal ñu jàppale leen ndax seen xale yooyu am école bu méngoog seen laago.
Dañuy ñaan nguur gi mu jàppale ñu, defal ñu école boo xam ne dina adapté wu ak xale yi nga xam ne am nañu laago, parce que ni ñu mélangé xale yi dina ci am ñoo xam ne du sotti. Mais su fekkee ne am nañu école boo xam ne c'est pour les autistes, école boo xam ne c'est pour les sourds-muets, dina gën a oyof ci enseignant bi, dina gën a oyof ci xale bi, ndaxte xale bi da koy leer ne dinañ ko suivre. C'est des enfants très intelligents, donc suñu leen épaulé tuuti rek day dem.
Atelier bi nag, li ko tax a jóg bokk na ci rek gën a yokk xarañte ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, waaye tamit parents d'élèves yi ci nu ñu mën a yoree seen ndongo yi ak seen doom yi nga xam ne dañoo am laago.
Ki nga xam ni mooy Sarani Badji, mooy point focal bu éducation inclusive ci diwaanu Casamance, fekk woon na ndaje ma, muy nu ñu fexe ba bépp xale buy dundee ak wàññeeku ci ak laago, laago boobee du la tee mën a jàng comme na mu jaadoo. Rafetlu na ndaje mi te am ci yaakaar, moom Sarani Badji, ñu teewlu ko.
Fii à Ziguinchor dañoo am chance am ñetti école yoo xam ne dañuy accueillir xale yooyu. Ñetti écoles yi mooy d'abord bu njëkk mooy El Hadj Omar Ndiaye, mooy jël En charge xale yi nga xam ne dañoo tëx. Am na l'école Lieutenant Badara Diallo ak l'école Ataba Tabar, ñoom ñu jël xale yi nga xam ne ñoom ñooy silmaxa yi. Boo demee ci élémentaire yi, ñetti école yooyu ñooy toppatoor xale yooyu ci wàllu njàng. Ci collège yi am nañu ñaari école, mooy CEM Boucotte Sud ak CEM Amilcar Cabral. CEM Boucotte Sud mooy jël xale yi nga xam ne dañoo tëx bu ñu amee seen entrée en sixième. CMT Amilcar Cabral mooy jël xale yi nga xam ne ay silmaxa lañu bu ñu amee seen entrée en sixième. Léegi ñoom ñëpp bu ñu paree ak seen BFEM, dañuy dem lycée Djignabo de Ziguinchor, fi nga xam ne dinañ former professeurs yi pour ñu xam nan lañ leen di jëlee en charge chaque fois bu ñu amee élève bu ànd ak laago ci biir classe yi. Yeneen xeetu laago am na même fii école El Hadj Omar Ndiaye, mais seulement enseignants yi fii nekk dañ leen tàggatul pour ñu mën a jël en charge xale yooyu. Mais am na aspect boo xam ne enseignants yi ñu ngi koy jël en charge, mooy lu ñuy wax aspect socialisation. Xale yi bu ñu nekkee seen kër, très souvent ñoom kese ñooy nekk foofu, du am kenn kuy waxtaan ak ñoom, du am kenn koo xam ne day foo ak ñoom. Mais bu ñu ñëwee fii ci école bi, formation bi enseignants yi am tax na xale yi même bu ñu nekkee ci école dañuy mel ni ñu ngi seen biir kër, parce que dañuy mel ni ci seen famille lañu nekk. Voilà, donc loolu la ñuy wax socialisation. Loolu école bi nag en tout cas réussir nañ ko fii école El Hadj Omar Ndiaye. Waajur yi nañ xam ne que ñun inspecteur, ñun jàngalekat yi ak ñoom, benn objectif la ñu am, mooy réussite xale yi, parce que gëm nañ ne que mën nañu réussir, gëm nañ ne que xale yooyu malgré ñu ngi ànd ak laago, mais mën nañ réussir. Donc nañu ñoom parents d'élèves yi nañu ànd ak ñun, ànd ak enseignants yi, bokk ci liggéey bi, ñu jàppale xale yooyu, parce que ay xale yoo xam ne ay sénégalais lañu au même titre que yeneen.
Voilà, mu nekk Sarani Badji. Xam ngeen ni xale yi bu ñu amee baccalauréat dañu leen di orienté ci ay université yu bokkul yu nekk ci Sénégal, ñii Saint-Louis, Casamance, Dakar et cetera. Moo tax dañuy faral di taxawal ay association ci di boole étudiants yu bokk ci benn dëkk te nekk fu ñu miinul. Waa Kaolack nag, association bi leen boot, dañoo jàpp ni seeni ay autorité du ñu leen dimbali, du ñu leen jàppale benn yoon, ba tax fépp fu ñu nekk di fa jàng dañu fay jànkuwante ak ay jafe-jafe yu jéggi dayoo. Loolu mooy li tax ñu dénoncé ko, tax ñu def conférence presse ni ki démb. Fallou Sylla moo ñu teewal ca Kaolack.
Étudiant Kaolack yi dajaloo ci Fédération amicale kaolackoise bu Sénégal di yuuxu wàllu jamono jile. Ñoom ñi la sax ne situation yi ñuy dund ci université yi nekk ci diwaanu Sénégal métti na lool, ba tax sax ñuy laaj ngir ñu wàllu leen ci. Kii di Amadou Yoro Keita mooy seen secrétaire général.
Tey jii dañoo nekk si jafe-jafe bu métti, lu jafe-jafe yi nga xam ne gisuñ suñuy autorités yi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale. Jafe-jafe yi nga xam ne tey jii am na ñi nga xam ne gëneel nañ leen fu ñu nekk, lu si mel ni Ziguinchor, lu si mel ni UGB, am nañ ay jafe-jafe. Ñii coupé nañ leen ndox, amatu fu ñu nekk. Mën nañ jëm université, amuñ fu ñu dugg. Da ngay gis benn dañuy xaj-xajaloo, étudiants dañuy manqué ticket. Kañ la étudiants yi nekk si li nga xam moom mooy condition yi nga xam ne c'est digne? Ndax laajul luxe, dañuy laaj mooy condition digne yi nga xam ne fa lañ nekk ngir mën a jàng dans des conditions, dans des situations normales.
Buñ sukkandikoo ci seeni kàddu, ñoom ndongo yooyu le ne daal nañuy yëglu ci kanamu autorité yi ay yooni yoon, waaye ba tey jile France daari xëndeem. Amadou Yoro Keita.
Kon donc nag bëri na li nga xam ne ñu ngi koy dund. Donc ñu ngi koy ñaan, ñu ngi ñaan autorité yi. Municipalité recevoir nañu keroog, ñu ngi leen si remercier, waaye nag am suivi, parce que woo nit ñi aussi tamit wax leen dalal seen xel rek doyul. Ah, ñu ngi wax aussi tamit conseil départemental aussi tamit nañu gëstu, parce que bind nañ demande maintes fois, jaabante nañ maintes fois si municipalité, jaabante nañ ci conseil départemental pour ñu dimbali ñu, waaye amul kenn ki nga xam ne dimbali nañu. En tant que le secrétaire général, bind naa demande maintes fois, le secrétaire général nous a reçu, recevoir nañu, ñu toog waxtaan ak moom, ñu dalal suñu xel nañu ah subvention dina génn. Boobu ba tey ça fait des mois et mois, dara gisuñ dara, nada. Même toog ak ñun sax gisuñ ko, muy moom la maire, amul kenn ku toog étudiants yi. Kon soucié wuñu li nga xam mooy jeunesse Kaolack.
Gannaaw situation bu métti boobee nga xam ne ñu ngi koy dund ak patu pataaralu autorité yi, ñoom ñooñee sax ne dinañ gën a yokk seen loxo ngir ñoom ñooñu le daal di mën a indi ay satisfaction ci seen jafe-jafe yooyu le.
Ñu ngi lay jaajëfal Moussa Ndaw wala Fallou Sylla. Ngeen daan xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma, ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi.
Xibaaru bitim réew.
Jeune Z 212, benn association la, turu association boo xam ni ndaw yi nekk ca Maroc ñoo ko taxawal. Une semaine ngi nii wala 10 fan ñuy def ay manifestation. Démb dañu ko gën a tengal ci alxames ji wut si àjjuma ak tey jii. La ñuy demander mooy gouvernement ba fa nekk démissionné, ndax mënul, dafa tële ci demande bi nga xam ne mooy demande sociale askan wa, muy paj mu taxoog mu ci tel ayub, njàng mu baax ak yu mel noonee. Bu ñu seetee nag seen association ba mu ngi gën di yaatu ci ay dëkk yu wuute, mel ni Casa, Rabat ak yeneen dëkk, ba ci Tanger foofee ca Maroc. Lu toll ci 150 000 membres déjà ñu ngi bokk ci boobule mouvement ca Maroc ngir dénoncer.
Xibaaru tàggat yaram.
Xibaaru sport dañu ci ànd ak Al Amin Senghor. Xam naa ni day jël café, mu ngi ñëw léegi. Al Amin Senghor la ñuy àndal ci xibaaru sport, voilà. Al Amin, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Booy naan café ba heure journal jot, da ngay ñëw bàyyi café gi nag. Alors, lu ñuy jàpp ci xibaaru sport?
Ñaari ponk lay doon ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum tàggat yaram. Jàpp leen ne fédération sénégalaise mi war a lënk lépp lu jëm ci wàllum lamb ci biir réew mi, jàpp nañu ko assemblée générale bi. Kan lañ cay daal di tabb, 26 fan ci weeru mi ñu nekk lañ koy daal di xam. Moo tax jamono ji nag xam ne lañ ne kon 30 fan ci weer bi ñu nekk gën gaa néew dinañu daal di jox leng yi. Kon Malick Ngom gi nga xamante moom moo yor jamono ji lu jëm ci CNG bi dina daal di jébbal lenge yi ci kanam tuuti incha Allah, maanaam 28 fan 8 6, maanaam 26 septembre wala 26 octobre ci weer bi ñu nekk, dinañ daal di fësal li nga xamante ne moom mooy kon daal di wutu Malick Ngom jël fédération sénégalaise de lutte, nar a doon kii njëkk a jiital boobu lépp instance. Ci wàllum tàggat yaram, Ligue sénégalaise de football nee nañu ëllëg ci gaawu gi dinañu fësal calendrier atum 2025 jàpp 2026 bi, saison bi ñu dëgmal. Jàpp leen ne kon ni kii di tey jàpp ëllëg ci gaawu gi dinañu def ab ndaje ñi nga xamante ne ñoom ñoo lënk boobu lépp wala ñoom ñoo ŋënk boobu lépp nga xamante moom mooy kuréel.
Ŋànk, ñoo ŋànk, waxal ŋànk, waxal waxal.
Ok.
Ŋànk.
Jërëjëf. Ñoom ñoo ŋànk kon boobu lépp kuréel di Ligue sénégalaise de foot professionnel. Ñoom incha Allah ëllëg ci gaaw gi dinañu def ab ndaje. Ndaje boobu nag bu ca daal di génne dinañu fësal ñi nga xamante ne ñoom ñooy daal di daje, naka lañ koy daal di defee saison bi, naka lañ koy daal di organiser. Loolu yëpp daañu ko xamle foofee ca Angleterre. Septième journée bu football ba daañu ko tàmbali ca Espagne, huitième journée ba ca Italie naka noonu ni ki tey ci kanam bu 18h45 jotee. Naka noonu ca Angleterre, Hoffenheim ak Köln ñoom ñooy daal di jongante. Ca France it, Paris FC ak Lorient ci kanam lay doon. Ñu fàttali kon démb Ligue Europa bi ak Ligue Conférence bi jongante nañu ñaareelu fan gi ba dakkal nañu ko, di xaar nag dellu si waat gannaaw trêve internationale bi nga xamante ne kon ni kii ci 10 fan ci weeru octobre gi lañ koy daal di jëmmal, ñeel nag mujjanteelu fan éliminatoire coupe du monde 2026. Démb da nga ma laaj club yi nan la ñuy def ba xam ko. Am na benn waaye bu ñu doon déglu di envoyé na ma message, nee na yow ni nga def ba xam réew ya nekk ca Arabie Saoudite ak ñoom seen. Ma ne ko waaw kay, tontu boobu laa ko waroon la jox démb.
Ah, c'est bon, waaw, wax na dëgg nag de. Wax xam naa moom daa déglu ba ma lay laaj Dawxa mooy fan.
Waaw kay, moo tax it.
Ñu ngi koy jaajëfal moom, ñu ngi koy nuyu bu baax parce que soppe la, xam naa ne mu ngi ñuy bàyyi xel. Alors ñu xuus ci xibaar yi.